Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah annabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal haliimul hakiim. Waj'al kalaami raashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen saa su ne ci liggéey bi ak yittewoo gi ngeen yittewoo seen biir yi Talabul Hilmi Asrar ak bàyyi xel gi ngeen bàyyi xel xeeti xam-xam yi leen ciy dugalal. Xam naa démb joxe woon nañ benn càngat te mu jëm ci sóoratu Naba yi, muy ànd ak kii bi indi xobi tamaate yi, moom lañ leen wax ak doomi tamaate yi naka lañ koy jëfandikoo. Comme nii rek nga koy def, dangay wut sa ñaari soo def nii, gisoo moo nekk nii, boo leen boolee ñoom ñaar mën naa kii. Moom lañ liggéey nii. Képp koo xam ne tamit yittewoo na ci ba pare, bu woowee rek dinañ ko jàppandalal ba nga xamante ni dina ci mën a jot incha allah. Waaw, sangat bu yéeme la, bayra boo xamante ni bayra bu doy doy waar la, bayra bu doy doy waar la. Kii baa nekk nii, gisoo, képp koo xam ne yittewoo na ko rek suñu woowee dinañ ko mën a jàppandalal. Ngay ber alxuraan ji fee, ber lii fee, ndax lu ko mooy boo boolee ñaari coppeeku gi mën naa gaaw. Te cangat bi bu dee dafay day yàgg, danga koy ber, ngay def fii lii, def fii lii. Su ko defee moo nga xam ne benn du ci jël xet, benn du ci sopp moroom. Boo ko defee nii ba mu pare, dangay jël li ngay sangoo. Boo jël li ngay sangoo def ci, boo jëlee soow bi ngay sangoo sotti ci, jël ci tamaate ji sotti, jël ci soow bi sotti. Boo sottee ba pare dem sangu, bàyyi ni nga xam ne alxuraan dara du ko rax. Gisoo lii ci alxuraan la, dara rax ko, dara rax ko, ndoxum kese lay doon. Gisoo dara du ko rax. Nga def ne sotti, def nii sotti, nga boole li sangoo ko. Waaye bayra bu ko gën a yéeme moom amut incha allah. Bayra la bu yéeme yéeme yéeme, def léegi gis léegi, def léegi gis léegi, gis def léegi gis léegi. En même temps ndombe gi mooy ndombe ak bayra gi, képp koo xam ne yitte woon na ko tamit danañ ko ci jàppale. Mooy bayra bukki bi ànd ak kaaraange, bayra bukki bi ànd ak kaaraange mooy li ñuy ëwee der bukki moo nekk nii. Xam naa moom xàmmee ngeen ko. Bii li ñuy ëwee deru yeew, lii deru yeew la, yéen ngi koy seen, deru yeew la. Bii mooy ñiy yaakaar dara muy tas ak ñu di leen dig dara du leen ko jox ak ay ngay jaay nit ñi di waxaale yow te duñ la di dem ci keneen di jënd ak yooyu. Yii moom boo ko amee képp ko dugg sa bitik xanaa leneen lay wax, waaye jënd moom jënd sax bu fi indiwu doon dina jënd. Lu waaye wax ak yow dina ko def, lu mu la dig tamit dina la ko jox, lu leen dig dina la ko jox. Bi may der yow lu yéeme yéeme la. Am na sax nuñ koy liggéeyee, noo koy kiyee, boo ko defee nit bu la yorul dara sax boo ko laajee dara mu jox la ko, waaye boobu moom dañ koy nëbb. Bii nag mooy cat bi, cat moom bari na ñoo xamante ni lu ñu yàqu cat leen ko yàqal, bari na ñoo xam ne li ñu yàqul yëpp cat leen ko yàqal. Bii moom ci cat rek lay dox, bii moom ci cat rek lay dox. Waaw, boo amee bayre ba ànd ak kaaraange, am cat, am loo xamante sa yaakaar du tas, ah yaakaar naa de léegi moom ku mos nga mos. Waaw, bu soobee Yàlla incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.